Waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñépp, li daan am ci miti campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi defuñu lii, mer naa, gedd naa, li tax ñëwuñu sama dëkk, li tax wàccuñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ, loolu lépp nañ ko def. Mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul. Te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk ndigg yi, parce que avenir u Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall. On se trompe de combat. Macky Sall, keroog bi mu nee man doot nekkatuma candidat la ñu pareeg moom, du suñu adversaire. Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek, na ko jox Amadou Ba. Wallaahi, yéen xamu leen Amadou Ba. Sénégalais yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu munee yor alal gi yépp. Loolu rek jar na bañ a voteel kooku. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu dara, wala am nañ tuuti. Waaw, fan la milliardu Amadou Ba yi jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon loolu rek doy na ñu ne kii mal warul mun a nekk président réew mi. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan du dëkk sàngam la jógee ak du sénégalais. Déedéet, sénégalais la, fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du sénégalais la rek, gënuma koo nekk sénégalais. Te it ñëpp jóge ci dëkk yooyu. Gis nga, Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricain lañu. Ay sénégalais ngi dund feneen, ñeneen a ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar, am kayitam, sénégalais la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii, est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag, première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel bi mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga, ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñun lay attaqué. Bukki nag bu yabee waxambaana. Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Xam na ko. Xam na ko. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bindu ko ay milliards, mu laal ko, bugg ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko ak yow. Moom xam na. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence su lan? Expérience, expérience su lan? Randal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Fa ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi ne woon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jekki-jekki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu gi sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñoo ñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëm wax waxu picc yooyu ñu doon fan. Tey moom la ñu jël bu koo def ci Diomaye. Manipulation bi dafa doy. Ku am sa programme, wax ko sénégalais. Boo amul programme, demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tappale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon nañ ko, du le fait que ñu wax nañu def li, nañu def lii, mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accorduñu. Sénégalais yëpp jóg.
Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ak ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yenn yi. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi, dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba, te jàpp na ni lépp alal moo koy def. May interpeller encore une fois le président Macky Sall, parce que responsabilité am la, ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawante ne gagné nañu à tel score, gars yi génne FDS yi ñu ne, parce que élection bu ñu xasee ba ñee joxe nañu score rek, ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile. C'est en amont qu'on règle ces questions là. Te responsabilité am la, moom mooy président de la République. Kon désormais nous avons un seul adversaire. Ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon, mënul am 15% ci réew mi, mënu ko am. Waaye li fi mu jaar ba egsi fii, toute sa trajectoire loolu la, lu voyé naxante, jënd fii jënd fële, foofu la yaakaar ne mën na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République. Moo tax il va falloir qu'on fasse un large front, un barrage contre ce qui se trame. Élection bi, incha Allah, dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. Man loolu laa gëm. Ma daanele nag, damay bañ a nekk duma candidat bi, damaa bëri wax, waaye dama leen namoon. Maa leen rawoon. Ma daanele. Waaw, merci beaucoup. Ma daanelee fi ma war a daanele, ndax version français bi sax duma ko def, damay bàyyi président wax. Fi may daanelee mooy ci candidat bi. Xam ngeen affaire politique dafa doy waar. Ñun ñëpp ay nit leen kese. Léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaaneem, muy sa xalaat, muy ay nit yu ñëw di wax. Ay être humain lañu dong nag. Di nga nekk situation yoo xam ne way est-ce que wóor na ma joxe lii, nguur kenn du ko dénkaane, nangam li ñu di ñëw di wax. Ko defee soo wetee ne auzu billahi mina sheytaani rajim, parce que bu ko may rek nga gis sa bopp. Li ma def man munoon na tombe ci Birame Souleye Diop mii, wala ci Abbas Fall mii, wala ci Maïmouna Dièye, wala ci Cheikh Tidiane Dièye, wala ci keneen ak keneen. Doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma, la seule fois bu mu jot a ñëw. Ma seedeel ko ni c'est un homme de mission. À son âge, c'est un homme de mission. Waaw, parce que dafa ma seet ñu waxtaan, ma ne ko bu dee Yàlla nattuñu natt nañu amuñu candidat Pastef, mën na doon nga doon candidat bi, mais ce sera pour ceci et ceci et cela. Mu ne ma bu soobee Yàlla noonu laa koy defee. Te boobu ba léegi saa su ma bëggee dara ci moom, su ma ko nee lii ak lii ak lii, moo ma mag fuuf, mun na nekk sama baay, waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu. C'est un homme de mission. Ma seedeel ko ko fii. Noonee laa koy seedeelee docteur Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne candidat la moom it. Démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne am, gannaaw bi ma seetaanee doyen bi ak tagal bi. Alors te fu mu dem dégg ngeen li mu fay jiital. Son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne nu Diomaye Faye mi. Kon di leen féliciter bu baax ci loolu. Waaye di wax ni mënoon na tombe ci kenn ku ne. Aïda Mbodj mii mënoon na nekk candidate, Guirassy su ko neexoon mu jëli fiche, keneen ak keneen, mais tombe na ci Diomaye. Dama ko tànn nag, wax naa leen ko ci vidéo, dama koy tànn yàgg na te xam naa li tax ma tànn ko. Ma gëm ni Sonko mooy Diomaye, du waxantu. Du waxantu, waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu. Bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi, parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn. Ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag. Alors mais bi ñuy mujjee waxtaan, dañu toog waxtaan lu yàgg, ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante. Mu wax ma lu am solo, mu ne ma: président, wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté, parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko, te damaa bëgg doom boobu, dama bëgg doom boobu ilaa yawmi din ma la koy jox comme exemple. Kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique bi, te ma xam ni dëgg la ci moom. Ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom. Loolu nag tiital na gaaya, waaye ma wax ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy foofu si ñoom, ndax sama reetaan ju bari gi li mu lekk ci gannaaw ñi ma xam-xam nañ. Diomaye dañuy waxtaan benn jour maak moom ak Birame Souleye sama kër, boobu affaire yi tar na, métti na. Ma ne ñii billaahi bu ñu jëlee affaire bi, Diomaye dama tegal ci suuf. Président, loolu kenn du ko fi def fii, amul chasse à la sorcière, amul fayantu, amul et cetera. Keroog ma ne leen andi leen ma Diomaye, mu ñëw ñu waxtaan waxtaan 4 heures de temps, ma koy gunge ba ci bunt bi. Ma ne xaaral ma seetluwaat ko, ma ne ko Diomaye ñii il faut lii dafa yomb quoi, ñii il faut ñu def nii. Mu ne ma mukk ci àdduna président, mukk ci àdduna bu ñu def erreur yi ñu def ñu. Kon loolu muy lu ma bëgg a yokk ci seede ci sama digganteeg moom, waaye di wax askan wi it ni tànnuma ci hasard, ndax dafa di sama rakk di sama xarit, ñu ànd lu yàgg, ma xam li ma xam ci moom. Nee naa ko Diomaye, nit ñaa ngi ñëw di wax rek limiter tes visites. Mu ne ma président, man dama am kersa ci nit, nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu, waaye ku mun a dugg sama nopp bi bu wëlbati sama xel gisaguma ko. Loolu ci mbindam la. Bi may daanelee nag, gannaaw bu ma dénkaatee Sénégalais yi Diomaye, Diomaye jëmmam amul solo, sama bos amul solo, donte dañ naan élection présidentielle la, waaye projet la ñu wax ak Sénégalais yi. Am na ay aspects ci suñu programme boo xam ne nit ñaa ngi ci bëgg a profité wax ji bëri, moom dina ci leeral, waaye dinaa ci wax ñaari baat doog a daaneel. Ba ca njëkk mooy nee naa ko président Diomaye, mbirum vice-président, heureusement bi ñu nee sax lu ñu war a fal la, donc pour élection bi dugal nañ ko ci xalaat bi di ko xalaat, waaye ñaari choix la ñu am. Boo gisee xalaat yooyu am mooy hyper présidentialisme bi am ba pare lépp nekk ci loxo benn nit, moo tax ki jiite réew mi fi mu ne nii sonn na bu sonn yem. Ñu ne kon ci biir pouvoir exécutif bi ci boppam war nañu mën a rééquilibrer les pouvoirs, les attributions, te loolu mun nañ ko am sans poste premier ministre, sans poste vice-président. Ndax boo jëlee réew mu mel ni France ba 2007 modèle bi la ñu amoon. À partir de 2007 lañu def seen réforme ne c'est le gouvernement qui détermine et conduit la politique de la nation, alors que ñun dañu resté ci c'est le gouvernement qui coordonne et exécute. Moo tax soo déggee ay réformes coow yu bëri foofu, premier ministre bi mooy dem au charbon, su paree bu yeboo mu takk bagage am. Kon ñaar mun na am, soit ñu am poste vice-président mais sans beaucoup de pouvoir, parce que doo boore ñaar ñoo fal jox leen ñu yem ay pouvoir, bis bu ñu déggoowul njaaxum am. Moo tax États-Unis vice-président bi daanaka il est là pour la suppléance au cas où, et selon la nature de ses relations avec le président mun na ko yokkal wala mu wàññil ko. Mais koo xam ne dafa am légitimité électorale mu tolloog président bi nga tolloo leen pouvoir, mun na am problème.
Wala nga am un premier ministre qui sera nommé, mais ñu wàññi ci pouvoir président, jox ko moom pour rééquilibrer au sein de l'exécutif. Bu boobaa bu.